صلاة الله ثم السلام، فبرهام جد عاشق فيك واميق.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Waaw, ñu ngi ñëw puis leeral leen fii nga xam ne mooy xabru baay bi, ci liñ fi waxoon, vidéo biñ fi génnee woon, moom lañ leen bëgg a leeralal ba ngeen xam ne liñ defoon noonu dara amu ci. Waaw, ñi leen koy gën a mën a leeralal nag, defe naa mooy ñi fi nekk di fi liggéey, seen jox leen place bi pour ñu di ko wattu guddi ak bëccëg. Waaw, maa ngi fi nekk ak sumay mag, waaw, ak man mii di Baye Alaaji. Moo tax ma ñëw tey ñii ñu jàppale ñi ci liggéey bi pour ñu wane carrément ne liñ doon wax ci vidéo bi passé nii ci diggante Imam Hassan bi ak Seyda Ya Fatimata Zahra dara amu ci. Place bi ñu leen denc nii, néeg bi 4 mètres lay ñëwee, 4 mètres boo xamante ni nii Imam Hassan Cissé fi ñu ko denc ak fi ñu denc Yaa Fatimata Zahra am na différence 10, 70 centimètres wala 80 centimètres yoo xamante ne nii biñ jëlee ci place suñu waajuru jigéen wi, liggéey nañ ko ba pare, su gisuñ dara loo xamante ni nii laal na wala jege na rawdu xabru Imam Assane bi. Kon loolu ñu leen yónnee muy vidéo boobu, képp koo xam ne nii jot na ko, na ko effacé, sa xam ne loolu amut, du dëgg. Lu toll ni Imam Assane Cissé, ni ko Yàlla màggalee, li Yàlla def ci moom, xam-xam bi ko Yàlla may ak barke bi ko Yàlla may, yaakaar naa ne buñ demee ci palaasam bi di fi denc waajuram bi jigéen, war nañ kaa mën a ormal ba dara du ko laal. Ñi fi nekk nag di liggéey, nga xam ne ñu leen dénk nag ñu wuutu fi suñu baay, ñu dénk ñu xabru bi, ñu di wuutu fi suñu baay di bokk ci liggéey bi. Heure bu ñuy liggéey ci lu mel nii rek, ñii ñi ngi teew. Rawatina nag bi ñu indilee kilifa goo xamante ni nii mu ngi ñu fekkale si, di ñuy jàppale, di ñu wan muy kan, muy Mbaye Mbaye Cissé mi nga xam ne nii kenn mënut a wax ne xàmmewut ko ci dëkk bi, ci maandoom, ci ragal yàllaam, ci lépp loo xam ne Yàlla dénk na ko ba pare ni wëlbati ko nag boole ko ci imaam yi. Kon kooku wóor na, jub na. Defe naa ne amul dara loo xamante ni ñu ngi koy def moom mu taxaw témoin ko rek di ñu seetaan ñiy def loola. Indi nañ ci keneen itam, doomi imaam Assane Cissé, Muhyiddin, mu ngi taxawoon ci bis boobu bi ñuy liggéey place soxna si. Xanaa kooku moom itam yaakaar naa ne du bàyyi mukk ñiy def loo xamante ni nii du yoon. Waaw, man mii itam nekk fi ak suma mag, yaakaar naa tum du ma bàyyi ñeneen ñiy def loo xamante ni nii lu teguwut ci yoon la. Kon li ci mën a am lépp mooy dañ leen koy leeralal. Gis ngeen place bi ni mu mel, nee naa leen léegi néeg bi 4 mètres la. 4 mètres bi mu nekk moom, bi mu ci nekkee Imam Assane, bi mu ci nekkee fi ñu denc waajuram bu jigéen, mën na 80 centimètres wala 90, boo xam ne nii gas nañ pax mi ba pax mi pare, su gisuñ dara loo xamante ne nii laal nañ ko ci xabru Imam Assane. Li ngeen gisoon ñi teg morceau boobu, muy morceau bu weex bi, dañuy protéger toujours buñ gasee pax mi ba pare, ñu jël morceau bu weex boobu muur ko ci pax bu bees bi, ba nga xamante ne nii liñ ciy dawale lépp mooy li ci am nii, mooy photographie yi ñëw photo ko wala kenn ñëw photo ko rek sànni ko ci net bi. Loolu lañ ci doon daw, moo tax ñi jël morceau bu weex boobu muur ko ci pax mu bees mi. Fi Imam Assane Cissé tëdd, kees gu mag gi ci nekkoon bi ko dëppoon, bu mag bi, bu marron bi, boobu leen dindi. Biñ ko dindee nag ba jot bàmmeelam bi, dañ kaa defaraat ba mu baax, dañ kaa defaraat ba mu baax, daal di jël nag morceau bu weex bi nga xamante ni moom lañ muuree woon kees gi, teg ko pour di ko protéger liggéeykat yi nga xam ne ñoo nekk di liggéey ci biir, bañ koo laal. Léegi nag ki photo woon appareil boobu, ki ko photo woon vidéo boobu, mu ngi taxawoon ci fenêtre bi ci gannaaw, ndaxte période boobu fi ñuy liggéey dafa am poussière, ñu ubbi fenêtre bi, mu gaaw profito tiire ko sànni ko. Waaye loolu ñu leen di xamal mooy dara amu ci. Imam Assane Cissé, ni ko Yàlla màggalee, ni màggee, duñ dem ba ci biir bàmmeelam di ko wàqi, di ko wàqi, di ko wàqi ba jot ko, génnee ko ci kees gi mu nekkoon, teg ko ci kaw. Loolu xel nanguwut ko, xel nanguwut ko. Képp kuñ koy wax itam loolu amut. Ñu ngi koy yëgal mboole mi jullit, mboole mi taalibe, fu ñu mën a nekk ci àddina bi rek, Képp ku jot vidéo bi nga xam ne nii gis nga ma ci rek, sa xam ma, sa xàmmee ma ci place bi rek, ñu ngi lay xamal na leen loolu ñu defoon dara amu ci, dàq nañ ko, dara amu ci, te musul am. Fi ñu def yaa Faati, fi ñu def Imam Assane, am na différence, am na différence lu tolloo 90 wala 80. Waaw, kon yaakaar naa ne Yàlla na yéex, keneen sax mën na nekkaat ci diggante boobu. Kon am na yaatuwaay, am na distance ba nga xamante ni nii laaluñ ci wàllu imam dara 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 dara. Wax naa leen léegi na leen doomam mu ngi taxawoon ci bis boobu, jamono biñ koy liggéey, gannaaw buñ julee subaar ba pare dañ ko commencé muy talaata. Talaata boobu dem nañ ci, dem nañ ci ba guddi, ñu daal di wàcc noppalu. Waaw, biñ paree doomam defaraat nañ kii ba mu baax, ñu muuraat ko. Loolu yëpp ñi fi nekkoon di liggéey itam tànn nañ leen ba nga xamante ni nii amul kenn koo xamante ni nii da nga ci génn rek daal di wax nii la pax mu mel wala nii la kii ba mel. Te loolu yëpp dañ leen kaa dénk, permettre leen ko ne comme ay kilifa la ñoo fi tëdd, li ñuy bëgg mooy ku maandu, ñu seet ñu maandu, ñu dugal leen ñi liggéey barab bi. Te biñ koy def itam suñ sëriñ mu ngi toogoon, Bay Mbay Cissé, doomi Imaam Hassan Cissé, ñu ngi toog. Ah, ñun ñi dénk xabru bi itam ñu ngi taxaw di surveiller loolu. Kon yaakaar naa ne amul benn dara loo xamante ne nii lu ñuy dëggal la ci vidéo boobu, amul. Man mi taxaw di wax ak yéen ne man xam naa ne amul. Waaw, lépp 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 waxuñ ko ci dëgg, teguñ ko ci yoon. Ki ko photo ci fenêtre bi la taxaw photo ko sànni ko. Kon lu toll ni Imaam Hassan Cissé, ci ni ko Yàlla màggalee ak dayo bi mu am ci Yàlla ak ni mel ci Baay, yaakaar naa ne war nañ ko mën a ormal ormal boo xamante ni vidéo boobu waruñ ko woon a génnee sax di ko wan doomu aadama yi bañ koy gis. Bu ngeen gisee vidéo bii nag ma def nii nag, may interview wan carrément ne képp ku jotoon ci vidéo boobu rek effacé ko na loolu amut, waxul dëgg. Képp ku ko jot rek na nga ko effacé. Waaw, asalaamaaleykum.